Yow moom kaay ma Sa far moom bu ko yow koo ñe koo takkal tubay rek ngemb laa ngi koy xaar.
Maa la wax benn affaire de. Damaa
Baax na, baax na.
Non, maam.
Kii.
Maam.
Caga bu soxor nga rek.
Maam, jamono ji ku bëggul jàmm ci àdduna bi na la fi baax.
Ku ko fi bàyyiwul rek
Yaay Fallou Babacar Sy, ku la bëgg sa réew mi fii.
Ay waay, xanaa mu ci jamono daa xew.
Wuyu ma.
Allahu akbar.
Yaayu sëñ Fallou, dama ne ci réew mi nga nekk fi ngay liggéeyee, ku la fi laal ma yëngal TikTok bi daj Sénégal.
Ku ko fi laal ma yëngal TikTok bi daj àddina.
Day duul de.
Ci réew mi ngay deewee, yaayu sëñ Fallou.
Ba pare fi mu ne nii.
Ku ko laal ma yëngal TikTok bi.
Daa fekk xëy dikkale rek. Bu xëyee dikkale ba ne Mame Ndiaye Savon Ronaldinho.
Non, léegi moom du ma la bo yow xanaa xamoo Ronaldinho, da ngaa war a sant Yàlla ndax Ronaldinho moo dàq football ci maanaam képp kuy football di yor bal, Ronaldinho mooy sa Léegi nag yow nag yaay Ronaldinho bu gem bi, maanaam yow képp kuy jaay katu diw yaay yaayam.
yow waay yow.
Tey de réew mi daanu na.
Mais tey nag maam gis naa la ngay jaay rek.
Loolu kenn waxatu ko.
Jëm.
Waaw eh.
Laa ilaaha illallaah.
Maam day jaay ba pare, xale yi doog a jaay.
Yow noppil, béye màkk, béye màkk ngay lijjanti.
Kii moo torox.
Waa yow maam Ndiaye, man maam Waalo tey bu ma ko gisee maam Waalo def live ne moom yaa ko war a yóbbu màkk, man kat moom laa doon seetaan tey.
Ma ko yóbbu Makka kay umra.
Barki alxuraanu karim, jël leen loolu xale yi dagg leen muy dugal. Maam Ndiaye Savon day gàddu yaayu abi sama goro bi jag janin moom yóbbu ko umra, boo yeggee nag ko kaaba ga.
Wallaay Ndeysaan. Yaay sëñ Fallou amati na ndam.
Maam Waalo sax xam naa lu la Yàlla dina too ba nga jël abi mi may ko Adamo di nga mel ni kerem galaas.
Bu boobaa dootu ko defat.
Mooy def lépp, man damay toog rek war a kulaay.
Doy na sëkk yow koy sa njëkk.
Góor man sa
Ko tim di xoox dara.
Maa Waalo de, xam nga lan moo ma jaaxal, Adamo?
Ah.
Waaw.
Démb damaa jënd 100 000 ne ko maye ko, xale yi nee na mayu kenn.
Ku ko wax day neex.
Waay maam Waalo de, yow xam nga boo ko joxee 100 000, maam Waalo mii di wut.
Maam Waalo mayoo kenn.
Kan nga may? Kan nga may?
Mayul kenn.
Barke Alaaji Fallu Mbakke, maye naa ba maye ba jënd na sa yaay, sa yaay jënd
Dégg naa.
Déedéet, ñaata nit nga joxe? Ñaata nit nga may?
Dégg naa jox na ko maire yi nekk ci orphelinat yi di yore xale yi, jox na ko maire yi nekk ci orphelinat.
Ñaata nit nga may?
Alaaji Fallu Mbakke, xoolal, may naa nday joox, yaa ngi dégg?
Waaw.
May Jaara.
Ah.
May ci TikTok bi six nit. Eh waay, mais samoon nu
Wuyu ma, wuyu ma, seize nit yi xamuñu leen de, bindoo leen, defoo leen dara. Ana seize nit yi?
Sa yaay jëndal naa ko ñetti jàllaabe, ñett ñett. Démb rek ñu ngi dégg ne téléphone sa yaay.
Dem.
Kan sama yaay?
Waaw, ñetti jàllaabe kay baax na, jar na 100 000.
Waaw, démb
Sama yaay de, xam naa ne bis boo melee ni moom ci màq gi, sama yaay de fi mu ne Yàlla ak yonent bi rek lay waatee.
Ah, moom
Waaye yow xanaa gisoo fan yëpp damay musóoru di muuru ngir waaj màkk gi.
Léegi bàyyi na lépp.
Léegi kay bàyyi na
Bàyyi na gere paasa mi, maye yére mi, léegi ibaadu la.
Ndeysaan.
Cëm.
Nee na naa ko jox yi la.
Ah, loolu de kontaan naa ci.
Instant ni ah boo leen bëggee dégg tamis alxaar yaa rek lay topp.
Xoolal, daa dégg daa dégg Ma ne ko, ma ne dama ko jox ci yii nii, mu ne yii la bëgg, capuchon yi, mu ne yii la bëgg, capuchon yii.
Léegi ay waaraate rek lay déglu.
Cëm, looloo baax.
Xoolal, xoolal capuchon yii laa ko dencal trois trois laa ko ci jëndee trois.
Ay oustaz Seck
Borom was nga yëngu na leen xel.
Nee na yii la bëgg.
Andi na ñëw xel ñu wax.
Ay waa TikTok bi, waa TikTok bi nag am naa ci ay noon nag.
Ñoo ma woone ne ma li nga maye ci. Li nga maye ci Maam Waalo jotuñu ci, ma ree ba xëm.
Waa yow Adama. Yow Adamo, yow bi mi bi yow Adamo.
Waaw, yow maam waa, yow maam Ndiaye Savon, maam Waalo muy war 15 000 nga dugaloon ko 100 000 kay na may 10 000 rek jàpp ci li ci des.
Maye na ko ba pare, nee na yóbbu na ko ci orphelinat yi maire yi maire yi
Barke Seydina Mohamed maye naa ko, barke Alaaji Fallu Mbàkke maye naa ko, billaahi. Barke ak sama bakkanu doom.
Maye na yëpp, maa ko fekkee.
Kon maye na ko.
Billaahi, ak sama bakkanu doom maye naa ko.
Non, dëgg la, may na ko. Adamo, yow xam nga commencé ti nga.
Non, maam Waalo bu waatee Seydina Muhammad rek nag dëgg la maam.
Maye na Maye na ko.
Sama bakkanu doom, barke yonent bi dugal na, maye naa ko.
Maam Waalo bis ma la yóbbu Màkka nag réew mi dina daanu.
Moom ni koy gisee nii. Waaw, umra bi kay réew mi dina daanu. Kooku kay
Booba kay ñii salu laa yaram bu boobaa. Booba kay bu ma yóbboo Makka ñii salu laa yaram.
Maam Ndiaye xam nga maanaam affaire bi dafa rëy. Maam Ndiaye Savon yenu na yaayu abi Di Maam Waalo borom kaala yeeg kol yeeg sabadoor yi yenu ko yóbbu ko ci Seydina Mohamed.
Ba pare Adamo bu ko yóbboo Màkk ba pare nagu Maam Waalo Ngom bi yaa koy jënd.
Waaw, loolu kay kenn waxatu ko, kii di sama goro.
Ndax yaay sa goro.
Barke Seydina Muhammad.
Adamo fan yëpp Damay jooy rek ndax xol bu sedd.
Nag bi de Yàlla bu mu doon suñu nagu ndogu ba.
Yow Maam Ndiaye Savon moom bu la ko waxee rek tëddal nelaw. Moom bari na kii mais du waxam.
Alaaji Fallu du wax luy dañ, mooy yaayu sëñ Fallu.
Lu mu mënul du ko wax.
Déedéet.
Waaw, loolu moom dëgg la ci moom.
Dama yóbbu Makka de.
Waaw, na ma
Yow dina la yóbbu.
Li may jooy daa bari, il faut ma dem Makka ndax jàkkaarloo Seydina Muhammad.
Waaye Maam Waalo jooy na, xoola jooy doy na.
Mais jooy yi ngay jooy nag, boo jàkkaarloo ngeen dina a jooy yi arrêté. Fii moom bëgguñu fee gisati jooy. Sénégal ñi fi jooy dafa
Ay waay, jaay leen client yi taxaw, toog leen, toog leen mu jaay leen.
Jooy laa bëgg mu
Adamo yëg nga ne Maam Waalo buy jooy nit ñi dañ koy bindal naan ko commentaire naan ko banque na mu ngi jooy. Ma naan leen billaay jooy xol bi ne.
Maam Ndiaye sama
Man daal xale yi xaw ma sax yàq ma rek.
Boo ko taggee rek da ngaa baax.
Barke Seydina Muhammad.
Mu ne lan?
Waaye xale yi ñoo bon.
Ma ne ko ci commentaire yi nee nañ Maam Waalo buy jooy rek dañ koy bindal Maam Waalo dafa banque.
Daa banque. Boo déggee mu ne ki nekk kii Modou Ndiaye, Modou Ndiaye doomu xasida laa, bu waxee loolu rek daa banque.
Ay waay. Ba pare yow Adamo, maa ngi jaay ay enfant, ay yére xale. Jënd la ci xale yi nga may leen ko rek, musoo jënd ci man dara, da nga torox.
Ah.
Maa ngi jaay ay yére xale yoo xam ne yére jigéen, yére góor, jënd ko nga mayee ma ko ci laaj, musoo jënd ci man dara.
Yaay yaay Modou Ndiaye, yaay
Eh, jaay leen góor ñi taxaw ba pare, jaay leen góor ñi.
Tey du bisu jënd, tey bisu waxtaan la.
Jaay leen góor ñi, Jigéen ñi toog, waaye jaay leen góor ñi, dañoo gaare scooter.
Nga ni?
Tey du bisu jënd, bisu waxtaan la. Kay jaayee nga ne maam moom xale yaa ngi wax rek muy jaay.
Man moom damay jaay man moom.
Waaw, mi ngi defar mbuus yi rek. Zo Balde nga toog di waxtaan nii rek. Yow Zo, xanaa jaayee ko benn borode sax.
Xale yee jaayul waaye maam Ndiaye a ngi jaay.
Yéen ña yaa Zo Balde yéen ba ngeen téye seen bagage yi ba tey yéen a ngi toog rek. Man dégg
Ah, wax dëgg fa neex Yàlla.
Man ay commande laay defar, commande yi war a dem ay livraison.
Man dégg Te man ba ma toogee ba tey dégg Man dégguma numéro bu ngeen fi joxe Zo Balde yow ak maam, dégguma nit fëgg daane dafa bëgg dara.
Macha Allah.
Ngeen di waxtaan nii rek.
Dafa bëgg Ah, yow mi boo ñëwee fii àndaale cat, ñun duñu jaay nu ñu jaayee.
Maam Ndiaye ngi nii di waxtaan di jaay rek naan jaayeen ñii.
I ci suba ba tey mu ngi xëy.
Maam Ndiaye sëñ Fallu lay nooyee xamul salu de yaayu Faatu Jaw.
Loolu de xanaa mooy
Mooy sama doom du salu de.
Loolu de xanaa mooy dina gaaw.
Numéro bi numéro kan la? Léegi nag comme maa Waalo.
Waaye maa Waalo sama karité gi naa la may benn tay.
Waaye tay yónnee ma ci ak saabu, saabu laa bëgg maam, saabu.
Dëbb na tey réew mi ba mel ne añoo.
Kan moo dëbb réew mi?
Ay pile la am na ay pile.
Ma xool karité.
Six en six yére xale di 5000 francs, juróom benn yére.
Non maam maam tey nag journée bi baax na.
blouson xale cinq mille.
Ah.
Tey moom journée bi baax na moom.
Man Adama sama journée chaque jour lii lay mel, man bu xale yi di wax ay ree damay jàpp.
Dëgg la de.
Chaque jour bi wax ngay ci réew mi rek, ah nii la.
Blouson ensemble xale c'est à 5000 francs. Tiki.
Xale yee comprendre waaye man comprendre naa, aada comprendre na, soo comprendre na.
Liggéeykat la de.
Jàmbaara ngi de.
Waaw.
Gaynde ngi de.
Am na jigéen, am na góor, 6 ans. 6 ans am na.
Maam Ndiaye sa bopp ko laal am defet.
6 ans am na, non, 13 ans amul, 13 ans amul.
Parce que Alaaji Fallu.
Waaye xabaan lan la?
Waaw Maam Ndiaye.
Waaye soo balde nag.
Fatou jëlal enquête ñooñu waay, foofu dafa feeñ. Waaw, mais seen bruit bi daa
Am na waa 5 ans fii am na. Bi ma yore 5 ans fii la. Waaw, damay dugal numéro xujja bi ñu woote ci.
Maam Ndiaye.
Loolu lañ wax.
Waaw.
Meeru Thiès bee naan bu ñëwee dëbb dëkk bi.
2 ans am na.
Bu ñëwee de doom la fi fekk.
Ay blouson yu bees tàkk mu ngi nii.
Meeru Thiès bi.
Mais ceeb bi daa bëgg a jaay, mi ngi tooñ ku ne.
Nañu woote, damay dugal sa Mu ngi nii, woote leen, woote leen léegi.
Waaw, mi ngi tooñ ku ne. Man looloo ma jaaxal. Mi ngi wax ak ku ne.
May ma ma def la nii.
Mais ceeb bee ngi tooñ ku ne Adama pour bëgg a jaay.
Nee na daal bu ñëwee day dëbb dëkk bi te xamul ne dëkk bi def nañ ko doom bu yàgg, mënu fee dëbb lu fi dëbbul.
Naan Maam Ndiaye Savon ngi jaay, xaas bi dina jeex.
Numéro bee ngi nii may dugal.
Toog leen, toog leen, dina leen jaay. Ah.
Non, meeru Thiès bi de ku ne dina la laal.
Booba danga am kañ la xew bi?
Nag mbaaw numéro bi yow mi di dugal numéro bi di 1000 la, juróom benn yére xale 1000. Comme Maam Waalo moom nee na jaayul, maama ngi jaay. Adama mu ngi toog di arbitre.
Non, yow moom
Samay robal gi damay jaay jàllaa bi
5 ans garçon da ngeen di woote, un an am na.
Li ngay def moom maye yére yee ko gën.
Am wuyul appel yi, wuyul appel yi rek yow. Amina, dugal ma numéro.
Man damay jaay nag, waaye damay waxtaan ak sama doom ak sama càmmiñ.
Waaw.
Damay waxtaan.
Dëgg la de.
Nañu waxtaan tuuti nag. Lan sànq tamit bu leen ko bàyyi, du jeex.
Maa ngi Zac Mbao.
Lan sànq du jeex.
Foo nekk ci defaral la livraison gratuite.
Saa yoo xëyee
Livraison.
Lii moo toj dëkk bi tey, karité bi moo toj dëkk bi tey.
Waaw, c'est ça am na.
Yee, karité gi.
Yee, maam bii ban karité la?
Illallah. Waaw maam, karité gi moom macha Allah.
Maam bi karité lan la, lu muy def?
Andi, andi, tegaleel ma commande, xoolal kaay ma.
Lii la la yow?
War a defar nii léegi. Andi.
Lii la la, lii la la?
Karité gi daa baax ci yaram.
Ay commande.
Ah.
Da ngeen a neex. Da ngeen a neex.
Barke Sëñ Fallu.
Commande yi léegi laa ko war a defar léegi.
Numéro bee ngi noonu may dugal ensemble bu déggal blouson frais si c'est à 5000. Un an am na, da ngeen di woote. 7 ans bi ci des bariwul, 5 ans am na.
Nee ngeen a jaay, man maa ngi jaay de.
Yaa ngi jaay de.
Alaaji Fallu, yaa ngi jaay.
Waaw, mais yow Njaay bokkuñu.
nee naa la ku la laal baax.
Xam nga Zo Balde ak maam Waalo mën nañoo toog fii midi ba 20 heures, kenn du leen gis wax dara yi ñaata.
Yaa ñama yàlla, maa ngi nii, ñaa ngi woote, maa ngi jaay dulkat bi. 2 ans am na. Xale yeegi
Kenn wootu man ba ma toogee fii ba tey Zo Balde téléphone
May ma feeling loo wax.
Xanaa Adama mu torox nii. Aywa, mu ngi noonu. Waaw, nañu woote un an bi, yéen ñu bëgg un an bi.
Loolu denc ko ba sama doom ji màgg.
Da ngeen di woote, ku woote rek.
Waaw, defal na ko, yokkal na ko, moo ngi nii. Yokkal na ko ka kañ la xew janvier. Da nga.